Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moo di seen naafila bis bi, comme niñ ko baaxoo di def digtal di leen ko digtalee. Ñi ngi si guddik 21 ci li nga xam ne moo di weeru koor. Guddik 21 nag ci weeru koor, ku si julli li nga xam ne moo di ñeenti rakka, rakka bu si nekk nga jàng si fatiha benn yoon, teg si ixlaas 20 yoon. Sëriñ bi nee na loolu ku ko def, incha Allah, dana mel ni ku moom àdduna ak la ca biiram, ba pare dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it koo xam ne jàng na téere yii ni muy bëgg a lim: Tawreet, Injiil, Sabuur ak Furxaan. Te suy génn àdduna tamit dana mel ni bés ba mu juddoo ci ndeyam ci ñàkk bàkkaar. Ñu baamuwaat li nga xam ne moo di julli gi: ku guddik 21, ku si julli li nga xam ne moo di ñeenti rakka, rakka bu si nekk fatiha benn yoon, teg si ixlaas 20 yoon.
يسر من له توحد بالملك نعمة البرايا.